Sonko, Yewwi Askan Wi ñu ngi leen di avertir. La récréation est terminée parce que la jeunesse, elle est debout. La jeunesse est engagée. La jeunesse est déterminée à faire face.
Ousmane Sonko, dama ne buñ fi gisee benn élément perturbateur ci Dakar fii, dinañ dem taal kër Ousmane Sonko ci kër góor gi. On met en garde les forces de défense et de sécurité, les forces de défense et de sécurité du Sénégal. Dama ne on prendra toutes nos responsabilités en tant que jeunesse politique. Dama bëgg lu wóor.
Man benn affaire moo ma jaaxal quoi, mooy ñii nii, yéen ñi doon wax lii, yow Pape Malick Ndour ak ñi nga àndaloon démb, nee ngeen da ngeen di dem kër Ousmane Sonko taal ko, nee ngeen da ngeen di, yéen ana ngeen fu ngeen nekkoon démb? Fan ngeen nekkoon démb? Yow ku la xool sa bët yi ngay xulli nii, ku la xool xam ne ngan di maamu tappen nga. Yéen état moo leen di may fit de, police ak gendarmerie yi nekk ci seen ginnaaw, ñoom ñoo leen may fit. Mais yéen xam ngeen ne yéen amoo leen fit. Bu ngeen fekkee Ousmane Sonko toog, ngeen naan da ngeen koy këll-këlee, wala patriote yi dajaloo di def seen meeting, ngeen naan da ngeen leen di déranger. Yéen amoo leen fit boobu, xam ngeen loolu. Mais bàyyi leen su di profité ci lii. Nguur gi du seen nguur, nguuru Yàlla la, daf leen ko joxante. Nguur gi jeex na. Lii xew démb, boo leen ko xoolee war ngeen a xam ne jeex na. Seen nguur gi jeex na de, seen nguur gi jeex na. Yéen nag ay ngand yi tàppet ngeen, xam nañ leen bu baax. Ñeme woo leen a génn naan da ngeen di jàkkaarloo kenn ba noppi. Beneen bi ci topp mooy li xew démb, yéen ñëpp gis ngeen ko. Meeting nañ ci jàmm ak salaam, kenn ku nekk di ñibbi ci jàmm. Ousmane Sonko di ñibbi, ñu toppee ko Parcelle ba cité kër góor gi, di ko gazé ay lacrymogène, di ko gazé ay lacrymogène bi ni muy eggee biir këram. Bu ñu waxee nag, yéen naar feq yi ngeen di jug naan dafa violent ak dafa bari fitna ak day yee fitna, te yéen a ngi gis ñu koy teg coono, di ko jaay doole à chaque fois, te doo leen ci wax. Li xew démb, kenn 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 ci yéen ku koy taxaw di wax amul. Pourquoi benn citoyen dem def meeting am ci jàmm, gisoo leen fa benn problème? Meeting ba kenn indiwu fa coow, bañ na ko ba ndox yi ñu doon naan sax, bu ñu paree dañ koy dajalewaat def ko ci ay mbuus dem tuuri ko. Lépp ñu organiser ko. Pare di ñibbi ci jàmm, ngeen topp gaa yi, topp gaa yi, topp gaa yi ak seen lacrymogène, di leen ko gaase, di leen ko gaase ba biir cité kër góor gi. Pour lan? Ay nit yu doon meeting pare nañ di ñibbi, amuñu droit circuler ci réew mi nu mu leen neexee, di dem di ñibbi, sànniwuñu xeer, yàquñu alalu jàmm, dañ doon ñibbi correctement. Ngeen toppee leen Parcelle ba cité kër góor gi di leen gaase. Pour lan? Pour lan? Te naar fiq yaa ngi ci teg seen bët, duñ ci wax dara. Yéen a ngi seetaan réew mi nag mu ngi jëm foo xam ne bu bis bu eggee ba benn naar fiq taxaw ci di wax, du ñun ñoo lay déglu, parce que ba wax jotee waxoo leen. Amoo leen droit topp nit ki di ko gazé ay lacrymogène depuis Parcelle ba biir cité kër góor li. Benn droit bu leen may loolu laa gisul. Nit kuy ñibbi, doo leen ko bàyyi mu ñibbi.
Ngeen topp ko di ko gazé, gazé ngeen ko ba ful bi ko toppoon de dem dem seen yoon, ba moom kese ak ay garde corps am ñoo ànd di dem. Ngeen continuer di leen gazé, di continuer di leen gazé, di leen gazé ba nit ñi duggee biir kër cité kër góor gi. Pour lan? Bu dee loolu ay ordre lañ yooyu, genre yan genre ordre la loolu? Topp nit ki di ko gazé lacrymogène ba bu muy egg biir këram, loolu yan genre ordre la? Affaire saa ngeen toog di seetaan, war a wax te doo leen wax. Waa léegi nañ dem rek. Da ngeen toog ba bëgg a wax nag, kenn du leen diglu, parce que ba ngeen waree wax, waxoo leen. Wax leen ak ki ngeen war a waxal. Am na yoo xam ne du yëfu nit, lii du yëfu nit. Nit kuy ñibbi këram ngeen di ko gazé pour lan? Tooñul kenn, xaañul kenn xeer, dajjiwul magasin wu jàmbur, taalul pono, yorul arme, yorul dara, di dox si dugg si otom di ñibbi, ngeen koy gazé. Man dama bëgg ñu wax ma ci quelle raison lañ teg loolu. Loolu pour lan? Pour lan di gazé nit ki noonu comme ça? Wala li am foye moom moo leen tiital? Mbooloo mi ngeen teg bët, loolu ngeen musul gis, loolu ngeen musul gis ci seen àdduna, loolu moo leen déranger fi mu toll nii, moo tax ngeen di def li ngeen def. Mais lii tegoo leen ko fenn, du yoon. Kii sénégalais la, am na droit vivre ci réew mi. Sénégalais yee ko bëgg, nangu leen ko loolu, ubbi leen seen xol yi ngeen dugal ci loolu, parce que loolu force la, Yàllaa ko def, Yàllaa ubbi xolu nit ñi dugal ko ci. Gis ngeen lii ko topp nii du moom, du yéen ñii, te yéen sax mën naa ne ginnaaw Yàlla yéen a ko def lii. Li ko topp nii yéen la, ndax ni ngeen koy def nii, yéen a dem ba sénégalais yi di ko sotle. Yéen kii lu mel yéen la de. Boo leen ko bàyyi woon mu dund comme yeneen moroom politicien am yi ni ñu doon dundee, ngeen bàyyi ko mu dund dundam, lii yëpp du am. Mais da ngeen koy yëkkati di ko may doole, doole jooju mooy wëlbatiku nag contre yéen. Xam ngeen li ma wax bu baax a baax. Jaay doole bi ngeen koy def nii du jàll de, du jàll. Sénégalais duñ ko seetaan, te moom am na fu lay boppam, du ko nangu. Ñi war a wax duñ wax. Man sax léegi daanaka jëratul di waxloo kenn, ndax ñooñu ñi nga xam ne ñoom ñoo war a wax, ñu ci bari ci ñoom du ñuy gis nii duñ wax de. Ñu bàyyi ba kenn fippu ñu ne dañuy wax. Pour lan? Yéen a ngi gis ñu koy jaay doole, doo leen ko wax dara, doo leen wax dara ki koy jaay doole. Léegi nag da ngeen bàyyi ba mu fippu, ngeen ne ko lu tax ngay fipp, dangaa bëri fitna. Pour lan loolu? Léegi lan ngeen bëgg, mu toog di xulle noonu rek ba ñu yóbbu ko fële quoi? Après ñu toog di ko defal ay statue, samp ko ci digg mbedd yi, nit ñi di ko romb di photo ak moom. Ngeen yaakaar ne moom looloo ko taxoon ñëw si àdduna, ñëw fii ñu rey ko, après ñu di ko defal ay statue naan dañ koy rendre hommage comme ni ñuy defal ay Thomas Sankara, ay ñeneen ak ñeneen. Déedéet, kii dañ ko, kii Yàlla da ko sàkk wàccee ko fii Sénégal pour mu dimbali ñu, ñun waa Sénégal. Dañ koo soxla, doyaluñ ci moom, pareeguñ ci moom. Te incha Allahu rabbi, ginnaaw protection bi ko Yàlla di protéger ba pare, ñun sénégalais yi dañoo am protection bu ñu ko war a protéger, ndax kii daf ñoo dénk boppam ginnaaw Yàlla. Gëm leen Yàlla, lii am Yàlla la. Te man li ma gën a naqari mooy yéen waa APR amoo leen fit, ñeme woo leen a jàkkaarloo patriote yi. Lenn ngeen man mooy jël policiers yi teg ko diggante yéen ak patriote yi. Policiers yi rek ngeen yaakaar ak di recruter seen ay nervi, di leen jox ay armes ñuy dal ci kaw xale yi. Loolu rek mooy seen yaakaar. Mais yéen, kenn ci yéen koo xam ne ñeme naa taxaw jëmmam ji moom ñëw ne day defante gars yi, doon na ko def, doo leen ko def. Léegi nan ngeen di def? Mooy da ngeen utiliser police ak gendarme. Boo leen ci paree loolu, demaat jël ay nervi. Bu policier ak gendarmerie yi bañ a defee li ngeen bëgg carrément, da ngeen di dem ut ay ñoo xam ne tekkiwuñ dara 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 dara, di leen ger ay 15 000 francs, 30 000 francs pour ñu defal leen li ngeen bëgg. Yéen mënoo leen gëm Yàlla. Réew mi bi ngeen ciy jot, jotee woo leen ci woon nii, au moins ki ngeen ko seqaloon mayoon na leen jàmm. Gëm leen Yàlla, seen nguur gi dafa jeex. Yàlla kese la nguuram dul jeex. Loolu def leen ko seen bopp yi bu baax, yéen waa APR.
2 at ñu tere ma génn réew mi. Pour ma jógee Ziguinchor jaar par la route ñëw Sénégal, ñëw Dakar sax mënuma ko, parce que faw ma jaar Gambie, ndax su ma bëggee jaar Vélingara, jaar Tamba, daanaka 1000 kilomètres la te mënuma ko. 2 at ci lu dul dëgg. Loolu ba kañ? Kon jàpp naa ni li may wax Sénégalais yépp, di ko wax suñuy militants, di ko wax suñuy sympathisants, di ko wax opposition sénégalaise bi, di ko wax société civile bi, di ko wax mouvement citoyen, ñun benn adversaire la ñu am, du Macky Sall. Suñu adversaire dëgg mooy la justice sénégalaise, une partie de la justice sénégalaise nga xam ne dañ koy instrumentaliser suba ak ngoon pour mu dal ci kaw képp ku ne d'accord ak Macky Sall, jàpp loi bi di ko interpréter nu leen neex pour tëjlu nit ñi. Barki démb ak démb yépp maa ngi diggante Rebeuss ak Camp Pénal ak pavillon spécial di seeti suñu ndaw yi ñu fa jàpp. Ñoom ñëpp seeti naa leen. Jàpp ay nit 7 mois, 8 mois, woowoo ko, dégluwoo ko, muy borom njaboot, am soxna, am ay doom, bàyyi kër gannaawam, Bàyyi boutique am, bàyyi magasin, bàyyi liggéeyam, nga jàpp ko si ñàkk fayda. Saa yu la neexee nga bàyyi ko. Barki démb bàyyi nañ ci ñeent yoo xam ne 5 weer nga téye leen parce que dañoo bind ci Facebook ba mu neex la nga ne ko demal ñibbi. Loolu justice sénégalaise moo koy def te tegul fenn.
Gis nga réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar, dool wate, dool wàcce kenn, dool yéegal kenn. Yéex yàgg révolution rek ko koy defar. Amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution.
L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère.
Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.